Boo bëggee information yi wóor, abonné ci seen biir Lamp Fall Leral Touba, mooy joxe information yi wóor ci jamono.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi fi teew ak bokki jullit yi, njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, waaye ak seex yi nga xam ni seen maam yaa àndoon ak Cheikh Ibra Fall ak taalibe yépp. Ñoo ngi leen di ñaanal ak yàgg ak wér ak gën a jekk baatum ndigal bii. Mu mel ni nag daa am ndigal lu ñëwoon ci Sëriñ Amdi mi nga xam ne moo fi nekk tey toog a jotaay bi Cheikh Ibra Fall, mu jottali woon ko ku mbokkal Cheikh Ibra, tegoon ko ci loxo Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo jëwriñam, mu jottali ko mboolem rakkam yi mbokkal Cheikh Ibra Fall gépp, fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yi ba ci maam Saliou Fall ak Cheikh sépp ak taalibe yi. Ñu tàmbali woon ko keroog àjjuma di ko wër muy corniche bii ba Yàlla dogal tey jii mu sori lool, waaye baat la baat ñu nag ngir ñu daje si fii ci gaara su Dakar ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan. Sëriñ bi bëgg a wax nag ay kaddu, kaddu yi muy wax nag ñun ñëpp a ko bokk. Sëriñ bi bëggoon képp koo xam ni dégg nga kaddu yii nga fas ko yéene jëfe, muy rakk boppam yi, muy taalibe yi, muy doom yi, muy soppe yi, muy wóllëre yi, fu mën a jëm ndigal nu fa yóbbu. Ndigal nag sëriñ bi nee na caabi la, su ëppee du ubbi, waaye bu yéesee du ubbi. Kon caabi na yem rek. Fu mën a jëm daal nan leen déglu baat bi, ndax bi ñu wooye ba ñëw kër Sëñ Tuubaa am na ñun ñu booleel ñu war a yëkkati kàddu. Ñooñee nag kun ndox ba daje yow ci waar wi, lépp lu la wax bul ni damay xaar ba sëñ Amdi Moodu mel na ñëw ma doog koo bàyyi, baa ma bàyyi ba sëñ Talla Abdoulaye Fall ñëw ma soog ko bàyyi. Sëñ Talla ngi toog di dégg, sëñ Fallu bi sëñ yëpp Sakkoor ngi toog dégg, waa kër sëñ Amdi Xadi ngi toog di dégg, sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall mi ngi toog dégg, ak mboolem seen rakk yëpp. Kon lii ñuy wax ñun ñëpp a ko bokk, ñu bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Saa yu ñu waxee fii nag ba noppi, buñ jógee it ku yegg ba sa kër bu la neexee na nga soññiwaat ñi nga àndal, ndax sëñ bi jàmm la bëgg, li mu bëgg moom faaw mu am, waaye na amee ci jàmm, ndax loolu la bëgg, moom lay ñaan. Kon na ko ci ñëpp déglu, dimbali ko ci. Su ko defee damay ubbi rek jox sëriñ Daam Sooda, moom mi sëriñ bi jox kàddu yi, dina ko leeral ba ñëpp dégg ko. Ku ko dégg nag nga fas ko yéene jëfe. Ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Daam Sooda Njaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk fi teew yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jottali am nuyoom, di jottali ay cantam ak i ngërëmam, mu jëm jëkk ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba te di ko liggéeyloo. Waaye muy jottali ay cantit ci mboolem njabootu Sëñ Touba gi nga xam ne ànd na noog moom, nangule ko ndigal li nga xam ne moo jóge ci Sëñ Touba ñëw ci moom. Di jottali ay cant mu jëm ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te tey muy seen jëwriñ, ñoom ñëpp ñu nangul ko, déggal ko lool, jàpp ko lool, waaye jàppale ko lool. Muy ñooñi sëñ Moussa doon tudd, tàmbalee ci ñii nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Bu nu ko limee rek daanaka du ko jar. Noonu ko sëñ Moussa waxee rek, mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ibra la dale ci maam Saliou Fall, ma bokk ak moom lépp, bokk ak Cheikh Fall lépp, ba ci maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Ibra. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm, di seereel mboolem taalibe yi, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu di ñu dégg, si ne sant na leen, gërëm na leen. Yàgg na ko wax nag, ñëpp di ko dégg, kon des da koy feddali rek.
Wax ni yan bii day woyof na toy, ndax lu si waroon a diis rek ñoom yanul nañ ko ko ba mu woyof toy. Di sant mboolem njabootu boppam gii, jëwriñam yi nga xam ne ñooy ak njabootam nekk fi kanamam te nanguwuñ liggéey bi jege suuf sax ba di ko laal, taaw ko sa kaw, téye ko sa kaw. Mu ndigal lu fi mës a tàbbi rek fi moom, ka ko ko jox muy Sëñ Tuubaa am na si la ko gënal, am na si ndam la mu doon séentu. Loolee nag xam naa moo waral ndigal lii nga xam ne moom la ñu yónni ñu jottali ay kàddu fii nu toll. Mu wax ni li weesu lépp rafet na, xolam sedd na si lool, ndax defe na ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba nga xam ne taalibe yi ànd nañoo ak moom ba ndigal li rotee rek, la mu njëkk a def mooy santaane ñu daldi topp ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Kenn ku si ne mu yónnee ndaw fa yow, yëgal la liggéey bi, yëgal la ndigal li. Waaye loola doyut, mu woowaat leen fa wetam, ñoom ñëpp ñu maase wuy si ko, mu leeralaat ndigal li, wax leen li si sëriñ bi bëgg ak sàkku moom it la mu bëgg ñoom taxawaay ba mu bëgg nu am ko. Waaye wax na ni mboolem taxawaay bu mu si doon séntu am na si lu kawe njortam.
Muy dëgg de.
Ba nu tàmbalee ba fii nu toll, nee na lépp rafet na. Ñu am lu nu dëgmal nag, muy loo xam ne si ndigal li la bokk, ndax ndigal li ba mu ko seetee ñetti poñ la woon. Bi si jiitu woon mooy corniche bi. Corniche bi niñ ko leerale woon ñëpp, sëriñ bi daa bëggoon 120 mètre yi nga xam ne moom la yaatoo, ñu leeralal ko ko ba mu leer nañ, lépp lu fi nekk am bokk si ñu génn ko ba mu set. Loolee ba nu ko waxee, jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne si kanam mbooloo mi jiitu, taalibe yi topp si, defe nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba tey jii mel na ni liggéey bi bu eggutit set cate na lool. Dafa mel ne roñ ay ëkk moo si des, te roñ bi li si des bariwut lool. Waaye ndigal loolu daa am lu si tege woon, muy kàmb yee nga xam ne moo nekk si ndaamaat. Ndax kàmb ya ak dex la goo xam ne ndox dafa daa daje si nawet bi, dem ba noor bi sax ndox mi dafay nekk ba nawet fekkaat ko fa. Mu doon bërëb boo xam ne dafa nekk ci digg dëkk bi, nekk ci digg ndaamaat, jege lool kër yi. Sëriñ bi am ñu mu tànnoon ñoo xam ne da leen ko doon saytuloo ngir ñu sakkal ko ci pexe. Ñooñee nag ñëw fi moom Cheikh Modou Mountakha, daal koy xamal ne ko li jiitu ci li ñu war a def daal mooy manque ndox mi ba mu set, ñu tibb ban ba sa suuf ba mu set, ñu daal koy sëkk ak suuf suy dund, booleeg di ko dame ba mu egsi ci kaw. Ndigal loolu yi moo toppoon ci ndigal yi nga xam ne mooy ndigalu corniche bi. Ñu war see tabbi, mu doon ndigal ñaareelu ndigal li nga xam ne suñu bàyyikoo ci corniche bi rek sa lañ war a tabbi. Kon ñu fas yéene suba nu àgg fa defe ko noonu, ndax ñi nga xam ne ñooy camion yi nga xam ne ñooy camion citerne yi di camion vidange, gannaaw ba nga xam ne pompe yi sëriñ Abibu mi nga xam ne moo yor Touba ci kanam yebaloon na fa ay pompe ñu doon manque ndox mi ay fan, waaye ndox ma bari bari waay boo xamante ni jàppoon nañ ni fan yii ñu jàpp ngir liggéey dem tàbbi foofa sa liggéey ba, jàpp nañ ni pompe yi bu dee ñoom rek a xaj na danañ fa amaat ab diir soog saa mën a dem. Loolu doon sababu jëwriñ yi xalaatoon ñu sàkk yeneen pexe. Cheikh Abdou Latif, sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif ànd ak sëriñ Mohamed Diop mi si ndigalul jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen yab, ñoo jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn boole kook ñoom, ñu xalaatoon ñu yóbbu fa ay camion citerne ngir ñu manque ndox ma. Loola liggéey booba def nañ ko 2 fan, àgg na bëkki démb. Terewul ba nu xëyee ndox mi dafa tàmbali woon di yéegaat, ndax foofa dafa am napp dóor. Waaye napp boobee nag waa Touba ci kanam nag ñoom it daal di wéyal la nga xam ne loolu lañ fa tàmbali woon, muy pompe yañ fa nekk defoon di ko manque ndox ma, ñoom it ñu wéyal ko ba Yàlla dogal fii nu toll mën na noo jublu ci sëkk bi. Loolaay sababu sëriñ bi sàkk woon ci daayira yii nga xam ne ñoo yore benn suuf yi diggante Njaareem ak Bambey ak Mbakke ak Touba ak Daaru Muxti, ni nu ko baaxoo def rek ci liggéey yi sëriñ bi so nekk yépp, waxtu wu leen sëriñ bi yittewoo Sàkku ñu ñëw, ñu ànd ak seen jumtuwaay yépp ñëw ànd ak sëriñ bi. Loola sëriñ bi sàkk ko ci ñoom ba nu nangul ko ko, waaye ñu jàppoon ëllëg nag muy ajjuma incha allahu ngir ñoom ñëpp ñu maase dem ci kamb yi di tibb suuf di indi di yóbbu ci kàmb ga ngir ñu mën koo sëkk ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu war a am suba te liggéeyu marché bi nekk fi, waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu ak di seet nu mu gën a jub, ñu toog xalaat ni woto yooyu nga xam ne ñoo war di indi suuf ak pelle mécanique yi nga xam ne ñooy tibb suuf si di ko tasaare, bu nu dajee sa kàmb ga sa bërëb boobee te fekk bërëb ba dafa xaw xat, bu nu fa dajeek mbooloo mi liggéey ba du jàppandi. Moo taxoon ñu ne nañ sàkk yeneen pexe yoo xam ne dina tax ba liggéey boobee mën a jàppandi, ñu mën koo àggal si bisub suba bi te du tee ñu mën a jublu si beneen liggéey muy liggéeyu fee sa marché Ocass. Loola mooy sababu sëriñ bi tànnaloon na nag subaat nag ngir bu machine yi nekkee foofee ak benn yi di yóbbu suuf sa ak di ko maasale ak di ko sëkk, ñenn si mbooloo mi ñoom ñu jubal marché Ocass, ñu xëy marché Ocass ngir loolee fa sëriñ bi sàkk woon. Mbedd mi nga xam ne moo jógee 28 station bii si 28.
Waaw.
Wuti penku.
Waaw.
Dem ba mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé.
Waaw.
Mbedd moomu dafa yaatoo 20 mètre ak 8.
Waaw.
Moo tax ñu naan ko 28.
Waaw.
Mbedd moomu li sës si lotissement bi si ndijoor muy cantine yi, ba la sës sa càmmooñ, foofa 20 mètre la ak 8. Foofa lañ wax ni bu fekkee ni dafa am cantine yu ñu fa bootal, wala mu am taabal yu ñu fa teg, wala ñu am leneen lu fa nekk loo xam ne dañ ko faa yokk, loola des koy dindi ba mu àgg sa fa nga xam ne mooy limitu fa cantine ya yem wala fa bâtiment ya yem. Waaye nag bu fekkee ni dafa am mbaar moo xam ne dafa soqi koo si, dafa nekk si kan kaw ab cantine wala ab magasin, te mbaar mi guddewul lu ëpp 2 mètre, tiim mbaar mi, tiim bunt bi di ko nëbbal aw naaj wala ab taw, mbaar moomee kenn waxul nu dindi ko. Bu dee trottoir ba sa suuf moom it rombut 2 mètre, loolaat kenn waxul nu dindi ko. Waaye buñ fa bootalee ab cantine nag, mbaa ñu bootal fa ay taabal, mbaa ñu bootal fa lu mu mën a doon ci diggante bi, loola dañ koy faxas bu mu set incha allahu. Bu dee nag mbedd yi nga xam ne ñoo soqi koo ci yoon wu mag woowu jëm ndijoor ak càmmooñ, ñaari mbedd yooyu moom mbaar xaju fa, ndax day mbedd yoo xam ne mbedd yu xat la, yaatuwul. Kon yooyu su fekkee ni dafa ami mbaar, dañuy dindi mbaar ya. Su fekkee ni dafa am trottoir nag bu weesu 2 mètre, la sa ëpp sa 2 mètre yi la ñuy dindi, bàyyil ko la nga xam ne moo fa des. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci marché Ocass. Sëriñ bi wax ne nun ñi fa jëm nan fexe ba bu nu weesu fii nu sëriñ bi digal, buñ laal yëfi kenn, buñ yàq yëfi kenn. Ñii sëriñ bi tànn ñuy suñuy jëwriñ di suñuy kilifa te war a nekk ci suñu kanam, nañ leen xool te di leen déglu, lépp lu nu joxoon ñu jëm sa, te waxtu wu liggéey bi àggee ñun ñëpp ñu àndandoo dellu siwaat aussi kanamu sëriñ bi. Loolu mooy ndigalul marché Ocass. Mu amoon nag leneen luñ ci dolli woon, muy boo xoolee mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bii, da ngay xam ne mbooloo mii xajuñu marché Ocass, mbooloo mii xajuñu ci benn liggéey, te bu fa ñëpp tàbbee amaana lañ bëgg foofu sax duñu ko mën a am, ndax dana xat ba lañ bëgg a liggéey duñu ko liggéey. Loolu mooy sababu danoo fas yéene bu subaa incha allahu fii si pencum Paaleen si buntu kër Sëriñ Cheikh Mbawor, fas nañ fa yéenee samp kuréelu sikkar gu mag, nga xam ne képp ku ñëw te mën a dem sa sikkar sa, nga dem féete sa sikkar sa te toog di ñu déglu sa marché Ocass. Ñi nga xam ne ñoo mën a àgg marché, ñoom it ñu àgg marché Ocass. Waxtu wu ñu àggalee liggéey ba ñëw fekk si leen foofu, ñu dellu si si kanamu sëriñ bi, mu jox ñu ndigal ñu dem ñu yeewu. Kon kuréel googu fas nañ yéene mu taxaw foofu si pencum Paaleen.
Ndax marqué nañ ko?
Muy pencum Paaleen.
Marqué nga.
Pencum Paaleen.
Marché bi ndax am na marqué?
Bu nu xëyee marqué wuñ ko. Bu nu xëyee topp si nun, li nu wax leer na nañ ñi. Képp ku amum xel, li nu wax mën nga koo dégg. Koo xam ne kii nag amum xel, Ba mën koo jàpp, booy boo nga dem sa sikkar sa, nga dem sa sikkar sa.
Dégg leen loolu.
Képp ku mën a tënku si ndigal lii sëriñ bi joxe sa marché Ocass, nga dem. Ku sa mënta tënku, nga dem sa turu Yàlla wa. Bu noppee fekk la fa la fa war a am lépp dana fa am, incha Allah. Bu kenn jiitu sëriñ bi, bu kenn yëkkati dara te sëriñ bi waxut, joxewul ndigal, ndax jëwriñ yaa ngi nii toog jiite liggéey bi, ñoom ñooy joxe baat rek ñu jóg. Loola leen bëggoon a waxtaane. Li ci dolliku, Sëriñ Fallu, Cheikh Modou Bassir moom Sëriñ Abdou Khader di jëwriñ ñi yore kàddu Cheikh Modou Mountakha, dafa yónnee ndaw si sëriñ bi, daa wax ne ko marché bii nga xam ne moo doon marché gaar bi te mu santoon Cheikh Rafal ñu leeral ko, ña nga xam ne ñoo fa newoon da leen na toxaloon, daa joxe woon ndigal ñu toxal leen sa marché bee ñuy wax domine ba. Ba ñoom ñëpp dem nañ fa, ña ngay saytu bërëb ba, ba fii mu ne la sa war a am lépp mel na ni jege na. Waaye Cheikh Modou Mountakha dafa santoon Cheikh Modou Bassir ne ko damaa bëgg nga demal ma si sëriñ am ni nga wax ko ne ko marché boobee damaa am yéene ñu tudde ko maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damaa bëgg bu nu àggalee liggéey bii mbooloo mépp àndandoo àgg fa. Cheikh Modou Bassir moom mooy teewal sëñ Mountakha, su ko defee ngénte ko joxe tur wa, su ko defee ñëpp xam ne lii daal njukkal la loo xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko jox seen Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy ndey Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu nu noppee si liggéey bi, bu fekkee ne àgg na suba incha Allah, bu Yàlla dogalee liggéey bi àgg suba, muy fees a kàmb ya, bu àggee marché bi àgg, lu mu ngoone ngoone, Cheikh Modou Bassir nee na sëriñ bi rek lay déglu.
ak dégloo ak dégloo,
Waxtu wu liggéey bi àggee rek ñu yëgal ko ko, su ko defee mbooloo mi jubal foofa, moom dana ànd ak ndaw yi si ko sëñ Muntaxa booleel, ñoom it ñu àndandoo jawal foofee nga xam ne mooy marché ba. Su ko defee ñu ñëw mu joxe ndigalul sëñ Muntaxa li. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj te sëriñ bi waxoon nu jottali ko njaboot gépp yëg ko. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal lu mujj li sëriñ bi wax ne foofee nag fa la ñu yeewee. Foofee nag incha Allahu suñu fa àggee ba mu joxe tur woowu yi ba noppi wax li ko Cheikh Modou Mountakha sant mu wax ko sëriñ am ni ak njabootu Cheikh Fall bi la mu leen war a wax te sëñ Mountakha sant ko ko, suñu fa àggee ba mu wax ko ba noppi nag dana nag ñaanal mbooloo mi si turu Cheikh Modou Mountakha. Ndigal lu siy dolli ko dana ko leeral foofee, ndax bokk na si ndigal yi mu waxoon nu jottali ko mooy bërëb bii ñu leeral ba mu leer muy corniche bi. Sëriñ bi wax na ni dafa sant sëriñ am ni moom sëriñ Modou Mbenn mu tànn ay jëwriñ ci kër Cheikh Fall, muy fukki buntu kër ak benn yooyu yi ñu tudd ak ñii nga xam ne dañoo àndoon ak Cheikh Fall ba Cheikh Fall gërëm seeni maam wala mu gërëm seeni wajur, ñu tànn si ñoo xam ne sëriñ bi da leen di dénk lii nga xam ne moo wër corniche bi ñu di ko saytu. Nga xam ne ay secteur la sëñ bi wax nu def ko ko. Secteur yi mooy boo déparé poste contrôle ba egg si jàkkay sëñ Cheikh Saliou, foofu sëñ bi daa bëgg nu wut tànn ñenn si njaboot gi dénk leen ko ñu di ko saytu. Waxtu wuñ gisee ku fa def lu wuuteeg lii sëriñ bi bëgg mu am fa, wala lii nu fa dindee képp ku fa def lu wuuteeg lu mel noona, ñooñee ñoom la sëriñ bi sant ñu am taxawaay yañ war a am seen digg ak moom. Li ci dolliku mooy li ci dolliku boo jugee jàkkay sëñ Cheikh Saliou ba ba ngay egg Madiana, foofaat sëriñ bi tànn ñu mu ko dénk. Buñ jógee Madiana ba ba nuy egg gaarasu Daaru Musi, foofaat noonu ba ni ñuy dellu siwaat fii nga xam ne mooy poste contrôle. Loolu nag sëriñ bi joxe na ndigal ñu saytu ko, danañ ci waxtaan ak sëriñ Fallou mii toog ak Cheikh Modou Moustapha mii toog di jëwriñi njabootu Cheikh Fall gi yëpp. Su ko defee ñu seet yoon wu nuy jaar ba loolee sëñ bi bëgg nu def ko na ko sëriñ bi bëggee. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj. Sëriñ bi daa bëgg foofee ñu bàyyee ko ko, sëriñ bi daa bëgg nu bàyyil ko foofa ba mu joxe si ndigal. Képp koo xam ne kii daal da nga fee yoroon bërëb boo xam ne dañ koo dindi, lii sa jàmm mooy lañ la fa dindi, lañ fa dindee woon nga bañ ko faa delloo, ndax sëriñ bi bëggul dara nekkaat fa ba mu si joxe ndigal. Loolu daal sëriñ Fallu moo doon li nga xam ne si ak tënk moom la sëriñ bi waxoon nu jottali ko. Xam naa li si ëpp solo muy marché Ocass bi, ñu soññ mbooloo mi, sàkku nu dem fa ak yar, sàkku nu dem fa ak i teggin. Loolu nga xam ne moom lañ nu xamee, loolu nga xam ne moom la Cheikh Fall jàngale, Loolu la sëriñ bi bëgg.
Nee na kàddu yi sëriñ bi indi ci taalibe yi.
Taalibe yaa ngi ñëpp yëpp a ngi toog.
Nee na taalibe yëpp a ngi toog.
Dégg nañ ko.
Dégg nañ ko de.
Te fas nañ ko yéene itam.
Te fas nañ ko yéene itam.
Suñu kilifa ngi fi yoo xam nag.
Nee suñuy kilifa nag ñu ngi fi yoo xam ni.
Ñooy suñuy waajur.
Ñooy suñuy waajur.
Ñoom laay waxee li may wax.
Nee na moom sëñ Fallou kat waxul. Lii muy wax ci ñoom la koy waxee.
Kilifa yaa ngi nii teew.
Nee na kilifa yaa ngi ni teew.
Di suñuy waajur.
Di suñuy waajur.
Jëwriñ yoon wi.
Di jëwriñu yoon wi.
Kon kàddu yi ñoo ko moom.
Kon kàddu yi muy wax ñoom la koy waxal.
Kàddu yi nga xam ne seen maam.
Nee na kàddu yi nga xam ne seen maam.
Moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Muy njëriñal tey ëllëg.
Muy njëriñu tey ak ëllëg.
Loolu laa leen jottali.
Nee na loolu la ñuy jottali.
Bëgg ñëpp dégg ko.
Bëgg na ñëpp dégg ko.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Bu am yar.
Bu ànd ak yar.
Ànd ak teggin.
Ànd ak teggin.
Fas yéene jëfe ndigal rek.
Fas yéene jëfe ndigal.
Bu subaa bu ñu xëyee.
Nee na bu subaa bu ñu xëyee.
Ku xëy ku ne.
Ku xëy ku nekk.
Sa pas-pas.
Sa pas-pas.
Ak sa yéene.
Ak sa yéene.
Mooy fas yéene jëfe ndigal rek.
Mooy fas yéene jëfe ndigal.
Waaw, nay.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Nay fas yéene jëfe ndigal.
Mooy bañ a yàq dara.
Nee na kenn bañ a yàq dara.
Kenn bañ a def dara lu ñu def loo wut.
Kenn bañ a def dara.
Lu ñu def loo wut.
Loolu la def loowul.
Buñ ñu mukk daal.
Nee na buñ dindi mukk daal. Buñ ni mukk.
Li fi yàqu.
Li fi yàqu.
Baay Faal ko yàq.
Baay Faal ñoo ko yàq.
Loolu woon lu ñu bëgg.
Nee na nañu woon liñ bëgg.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defar loolee.
Ñu defar loolee ñun.
Waaye lu yàq lu ne rek.
Waaye lu yàq lu nekk.
Kenn ku nekk mu yow.
Kenn ku nekk ci ñun Baay Faal yi bu mu doon yow.
Waaw, na fas yéene daal defar gi moom.
Nan fas yéene daal defar gii.
Kenn ku ne rek.
Kenn ku nekk.
Ni ñu ko tàmbalee àjjuma ba léegi.
Nin ko tàmbalee woon àjjuma ba léegi.
Fasaat leen, fasaat leen ci kanam.
Nan fasaat jëm ca kanam.
Suba la àjjuma.
Suba la àjjuma.
Dana yeesalaat pas-pas yi baax.
Dañuy yeesalaat pas-pas yi bu baax.
Fas yéene jëfe ndigalal sëñ bi.
Te fas yéene jëfe ndigalu sëñ bi.
Nan laaj daal lañ bëgg.
Nee ñun daal lan doon laaj lan bëgg.
Nañ ñu ko won.
Nan ñu ko won.
Ñu defaral leen ko.
Ñu defaral leen ko.
Waaye bu ñu leen yàqal dara.
Waaye nag bu leen yàqal dara.
Kon ndigal laa ngi noonu.
Kon nee na ndigal laa ngoog.
Sëñ bi nee na man wàcc bu subaa jàmm.
Sëriñ bi nee na mën na noo wàcc nag ba suba ak jàmm. Bu suba ak jàmm ñu teel a xëy.
Fas yéene jëfe ndigal.
Fas yéene jëfe ndigalu suba lii.
Ba defaral sëñ bi li mu bëgg rek.
Nee na nan defaral sëñ bi li bëgg rek.
Te bañ ko yàqal dara.
Ca bañ ko yàqal dara.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon Baye Fall jërë ngeen jëfati.
Sëñ bi nee na xolam sedd na bu baax.
Sëñ bi nee na xolam sedd na bu baax.
Woo leen ngeen wuy si.
Woo na leen ngeen wuy si. Digal na leen ngeen jëfe.
Kon nag njëriñ laa ko.
Kon ne njëriñ laa ngoog.
Ñu ñaan saa borom faj aajo yëpp.
Mi ngi ñaan nag suñu borom mu faj aajo yëpp. Saayiran wa baatinan.
Yokk fan yi.
Te yokk fan yi.
Yokk wér gi.
Yokk wér gi.
Yokk xéewal yu baax.
Yokk xéewal yu baax.
Ba lu sëñ bëgg rek.
Ba lu sëñ bi bëgg lépp.
Nu man ko.
Ñu man ko.
Ba jëfe ko ni mu ko bëgg.
Ba jëfe ko ni mu ko bëggee.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nee jërë ngeen jëf.
Kon ndigal laa ko.
Kon ndigal laa ngoog.
Bu subaa jàmm rek.
Ba suba ak jàmm.
Boo bëggee information yi wóor, abonné ci seen biir Lamp Fall Leral Touba, mooy joxe information yi wóor ci jamono.